Donc on enchaîne, on accélère la cadence hein, parce que léegi ñu jeexal Yeewu Leen bi, presque au terme de l'émission. Suñu flan lan la tudd encore? Flan pâtissier pare na. On te laisse le soin nga daggal ñu, servir ñu ci palaat, ñu may ci Assane, may ci Vieux Mac, et puis ñu jeexal ko. Bijou, demain on revient, n'est-ce pas, pour notre rubrique.
T'as pas vu mes menaces? Je crois que je rigole.
Assane, yan kàddu ngay tëjee le temps Alfie di servir suñu flan? Rendez-vous bi donc le 7, album bi actuellement disponible ca Prince Art.
Waaw.
Ibou Touch, Ibou Ndour Touche.
Waaw.
Ibou Touch.
Waaw.
Voilà.
En tout cas maa ngi delluwaat di rafetluwaat émission yi, Pape Cheikh.
Jërëjëf Ndiaye.
Di leen gërëm ñu fi nekk ñëpp. Di kontaan ci ñoom. Di bëgg ci fans yi. Di bëgg ci mbokk yi, xarit yi. Di jox nag ñëpp rendez-vous, incha Allah rabbi, samedi le 7 juin au Grand Théâtre. Xam naa ne moom, merci beaucoup. Xam naa ne moom, ku yéex wala ku ñu nekk li bis boobu di nga am loo naqari, ndax lépp pare na. Suñ jógee léegi dañuy delluwaat ci répétition yi. Rien que pour bégal fans yi ak ñi déplacé wu.
Assane, di nga sonn de.
Waaw, mais jar na ko. Parce que man lu ma mën a daj pour bégal fans yi.
Ndax sama yaay. Bàyyi ndey soxna Mbuub ndax sama yaay. Bàyyi yaay Nogay ndax sama yaay. Bàyyi ñëpp ndax sama yaay. Léegi dama bëgg a lijjanti contentieux boobu ci sa kanam ak kanamu Vieux Mac. Mais en attendant, Zeyna, pour terminer, defe naa ni on a d'autres réactions avec les internautes. Zeyna. Ndeysaan, dégguñu ko sax bu baax.
Là c'est bon, yéen a ngi may dégg.
Voilà, on t'entend.
D'accord, Pape Cheikh, balaa maa jàll ci message internaute ci nag, très rapidement, xam nga lu may def? Damay ñëw rek sukk.
Sukk.
Waaw, damay sukk.
Pour?
Xam nga yenn saa yi nit def lu dul jikkoom. Te damay sukkal sama yaay ndax Sénégal yëpp dañ maa mere ne dama koo tontu. Te muy dëgg itam di ko wax ne yaay baal ma, bëgguma dara lu la metti, billaay.
Li nga def dafa ñaaw.
Billaay, lu yendu ci man fanaan ci yow. Su ma la woowee 1 heure du matin sax soxla la nga dalal ma.
Li nga def dafa ñaaw.
Billaay, ma rus ba dee nag, mu metti ma torop démb dama koo xaar.
Ma ni doom day xeexal ndeyam te xeexaloo ko.
Maa koy xeexal nag bés ni ki tey.
Xeexaloo ko, doom day xeexal ndeyam.
Waa Pape Cheikh na dimbale ma yow tam.
Moom moo yey yam ci man.
Jàppale ma.
Moom moo yey yam ci man.
Waaw, damay jéggalu yow tam, jàppale ma yow
Moo yey yam ci man, doom day xeexal ndeyam.
Waaw.
Adja Dégène moo yey.
Wallaay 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 wallaay.
Yaay moo yey yam ci man.
Wallaay wallaay, Baye Cheikh.
Baal ma àq.
Yaay moo yey.
Baye Cheikh.
Yaay yaa yey.
Yow daal yow kot. Yow Yow kese.
Yaay man mu baax mi.
Naa def.
Yaay man kot.
Waaw.
Waa Zey.
Waaw.
Yow xam nga ni ne maa la jur.
Ah.
Waaye nag dafa am lenn lu xew Zey. Dangaa réew a réew réew ba dof, moo tax ma jël Baye Cheikh.
Dootuma ko defati, baal ma, juraat ma rek.
Waaw, baal naa la, waaye Baye Cheikh laa jur.
Waaw, jéggalu tam sama yaay yi nga xamante ne métti woon na leen.
Baye Cheikh.
Waaw.
Xam Baye Cheikh.
Yaay.
Xam nga tonton mag lan la def bërki dem?
Waaw.
Dafa ñëw ba ci case bi ci wetu kii bi rek. Jël téléphone am bés. Man ñi may enregistré chaque jour. Amatuñ liñ def. Mu ñëw mu ne ma kuy sa doom, ma ne ko Baye Cheikh.
Ñaaw, dañoo iñaan.
Ñoom ñëpp aña.
Ñoom dañoo def coalition contre man.
Baye Cheikh. Man leen yàlla na yàlla lafal ci
Xam nga yaay, xam nga ñoom tonton mag lu ñu def?
Ah.
Dañoo def coalition anti Pape Cheikh doomu Adja Dégène Chimère.
Laay bu la dara naqadi.
Maître Tamaro Seydi.
Ah.
Daf ma yóbbu tribunal.
Fi bu ma.
Daa di may fay defaral audience nu mu tudd.
Mbaa du
Kii am na nu ñu koy tuddee jugement yi.
Plénard.
Waaw.
Plaidoirie.
Plaidoirie, xaw ma lan la tudd.
Mbaa du jooro yor dossier bi.
Jooro ma jaxase ak moom. Ba pare Birane sa doom.
Ah.
Gën a xam taal bi.
Bu waxati lii.
Yooyu rafetul.
Waaye nag leen dinaa la ko yëgal.
Waaw.
Ñi nga bàyyi yëpp ndax man.
Ah.
Man ma bàyyi àddina bépp ndax yow.
Waaw.
Nañu téyante rek, nañ jàppante yàlla.
Waaye nag léegi yaay dama lay avertir.
Ah.
Damaa bàyyi ñoo xam ni.
Lim leen.
Tubaarkàlla dañoo mën lu baax.
Waa lim.
Te xeetu guddi yu mel ni le 6 ak le 7.
Dañ ci soxla lu baax.
Dafa am lu ñu ma tàmmal.
Waaw.
Léegi nag comme dama ko wax devant tous les oreilles ni banaa leen ndax yow.
Waaw.
Ah, bu yeboo rek nga def équivalence.
Yow ma ne bu la dara naqadi.
Ci télé.
Yaay.
Xoolal.
Waaw.
Bu la dara naqadi.
Ba le 6 ak le
Seq nga koog Faris. Xam nga ni seq nga koog Linguère ndax maa la jur.
Dëgg la.
Xam nga ma.
Dëgg la.
Xam nga sama jikko, macha Allah. Waa ma ne. Da nga bàyyi Adja Fifi ñaan ndax man.
Fifi ñaan.
Ak Cheikh Mbacke.
Fifi ñaan yaayu Baye Daara Ndiaye.
Ah.
Fifi ñaan mu assurance.
Waaw.
Ki nga xam ni moom ay assuré.
Waaw, jot nga koo ba wala?
Fifi ñaan nga xam ni maamam maam wurel moom la Fatou Géwél woy.
Waaw, ndax jot nga koo ba?
Fifi ñaan.
Waaw, ak Cheikh Mbacke.
Taa dégg tee nga maa jëlaat.
Yaay.
Tee nga maa jël
Da ngay réfléchir.
Yaay, li nga wax garaaw na.
Ah, da ngay réfléchir, ci réfléchir nga toll.
Yaay, Fifi ñaan nga may nga laajte.
Ah, da Ngay dama la piégé, ci réfléchir nga toll.
Yaay. Fifi ñaan.
Ah, ma ne man dëgg de àddina yëpp ak ñuy déglu de.
Ñu ngi nii Daw.
Ah.
Xanaa xanaa.
Aca waxal.
Musuñoo hésité.
Waxal.
Ah.
Yaay.
Musuñoo xel ñaar.
Tey moom
Yaay, bàyyi naa fi ñaan ndax yow.
Waaw ma ne Adja Ndella nag da nga ko bàyyi tamit.
Samburi may jee.
Waaw.
Bakar Fall Arab Sarr bi ci dimaar.
Waaw, da nga ko bàyyi.
Yaay Joli ak mami su dere bi.
Waaw.
Yaay.
Da nga ko bàyyi.
Ami Galas loo day dina mer. Waaye yaay.
Ami loo mu ngi lay dégg, da nga ko bàyyi wala bàyyi woo ko ndax man. Jar naa ko wala jaruma ko?
Yaay nag indi nga ay problème nag, suba laa lay tontu.
Baye Cheikh daal maa ngi nuyu Assane Ndiaye.
Jërëjëf Diallo.
Maa ngi koy sargal bu baax a baax.
Ndeysaan.
Moom yàlla dafa def mu yàgg Ajaratu Fatlaay Kena. Te àddina bi yëpp xam sama digganteeg Ajaratu Fatlaay Kena.
Voilà, yaay.
Moo tax ma gën ko bëgg.
Yirim Fara Wade Ndiak Daara Wade Ndiak.
Macha Allah, soxnaam yu baax yi. Assane, maa ngi lay sargal.
Maa lay fay, Adja.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Waa Kasalika.
Man yàlla dafa def sa fans laa yàgg na.
Loolu xam naa ko bu yàgg.
Yàgg na, yàgg na, yàgg na.
Xam naa ko.
Te guddi gii nga xamante ne ñu ngi ciy dem. Le 7 incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla nañ ci dugg ak bisimilah rahmaani rahim.
Amiin.
Yeggale alhamdulilah rabbil alamin. Dégg naa Gambie ak Suède ak Norvège ak fa tabarakallah macha Allah ak Ndakaaru kenn desul.
Maa la ko wax.
Waaw, ma ne leen Assane nag moo toll noonu ci réew mi.
Dëgg la.
Kontaan nañu lool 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 lool. Ndiaye, maa ngi lay sargal bu baax.
Jërëjëf Adja.
Di la jox sa cër, bég nañu lool.
Merci beaucoup, man tam kontaan naa ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Maa lay delloo njukkal bu baax.
Ndeysaan.
Yow sama xarit nga.
Dëgg la.
Te danga maa yàgg bëgg.
Dëgg la.
Macha Allah, ma yàgg kii ak yow.
Ndeysaan.
Ndax Fallaye Kene mi nga xam ne moom la ñu bokk.
Dëgg la.
Muy sama jigéen, di sama xarit, di sama lépp.
Dëgg la.
Waaw, kon te xam naa ne moom tam mu ngay pare bu baax.
Mu ngi koy pare bu baax Yaayu Sofia.
Grand Théâtre. Waaw, yaay Sofia.
Te moom fu mu paree xam nga ma pare fa.
Bon nag jeex na.
Jeex na, jeex na.
Kontaan na.
Naa ne doom Diallo.
Merci beaucoup.
Yaay vieux mag tam mu ngi lay gërëm bu baax, xam naa dañuy tàggoo ñun.
Waa Elfi maa ngi koy nuyu. Mado Ndiaye sama doom, Bijou Excides, ñoo ñëpp nag ngir yàlla ak yow.
Voilà.
Xam nga aajo Yow yaa tax ma leen di nuyu.
Nuyu leen rek ndax man sagal leen rek. Voilà, vieux mag tamit mu ngi lay nuyu bu baax.
Yooyu vieux mag nag xam nga famille ndaanaan la bokk, macha Allah.
Dëgg la.
Maa ngi koy sargal ak askan ba mu bokk yëpp. Ndax ay
Nekk moom sama jabar la met baabu sama jëkkëram sama xarit
Dëgg la, wax na dëgg.
Kon yaay moom ci papa yi la bokk.
Wax na dëgg.
Moo tax muy commencé naax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Diallo.
Merci.
Jërëjëf yaay, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Baye Cheikh.
Merci, waaw.
Kontaan naa ci yow.
Jërëjëf Diallo.
À tout à l'heure Baye Cheikh.
À tout à l'heure yaay booy, à tout à l'heure yaay booy, à tout à l'heure. Woy bi nag woyu la yàlla de yaay. Ah merci Assane, ñu ngi lay gërëm bu baax, dañu lay bàyyi nga dellu Grand Théâtre. Ah àggali sa ay répétition ba samedi incha Allah ñu joxante rendez-vous ak Sénégal. Album bi mu ngi disponible, billet yi itam mu ngi disponible RFM, TFM ak fi nga xamee ni moo di Grand Théâtre.
Grand Théâtre.
Vieux Mac, ñu bàyyi la nga tàggoo yow tamit, très prochainement di nga ñëw en live ak album bi nga génne tuddee ko Yes I Am. Ñu ngi lay gërëm bu baax Vieux.
Jërëjëf Pape.
Merci beaucoup.
Di kontaan si yéen.
Merci.
Non sérieux, très sérieusement dama kontaan si yéen, yàlla la leen yàlla lafal cat.
Amiin waay.
Waaw, parce que vraiment émission bi daal vraiment c'est très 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 suivi.
Jërëjëf.
Macha Allah, te xam
C'est la seule matinale qui réveille les Sénégalais. Oh, dañuy tàggoo comme ça ñu bàyyi la nga may ñu quelques notes de guitare pour boucler la boucle. Alfie, merci. On te retrouve demain. Joyeux anniversaire à notre nièce Kumbis. Voilà, Kumbis ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire et puis nuyu Kodou Ndiaye ñaari tali, madame Baye Ada. Voilà, merci, ça c'est la belle chemise bi ma El Hadj defaral. Suba moom laay sol. Merci, gërëm waa Fashion Everyday ak sama rakk ji Cheikh. Merci El Hadj Assane, ñu ngi lay gërëm bu baax, man kay rafet yi, merci beaucoup. X.
Merci.
X. Ba suba inchallah.
Inchallah.
Ma biche. À demain. Ok. Ah.
Ngeen.
Ah.
En tout cas, à demain, Inch'Allah.
Merci Madeleine.
Ouais.
Mention spéciale à toute l'équipe de production. On se quitte avec cette note de guitare proposée par Vieux Mac Faye. Demain, on revient 7h, 11h, man ak sama. On accélère la cadence. À demain 7h. Aïcha Vieux Mac.
Ciao.
Yeewu leen jeex na.
Ah, yeewu leen.
7h.
Eh.
Leen jeex na ba suba ci suba 7h. Su ma xëyee man ak sama team ma bégg leen ba ngeen bég ci TFM suñu télé. Yeewu leen jeex na. Yeewu leen jeex na.
Yeewu leen jeex na.
Oh, yeewu leen jeex na.
Yeewu leen jeex na.
Bisu la fol aw ma ne.
Yeewu leen jeex na.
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 Suñu xëyee yéen ba suba teel.
Yeewu leen jeex na.
7 heures bu jotee ñu teew.
Yeewu leen jeex na.
Bégal leen ba ngeen kontaan.